Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu jàmmal, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyu bu baax soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi, di rafetlu bu baax a baax soññee yi, di rafetlu bu baax a baax jàppale gi ak ñaan yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew mi, ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bitim réew. Di beral nuyoo bu baax a baax suñu jigéen docteur Anna Dia, mu nuyul ma mboolem soxna yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi. Di siyaare bu baax a baax kilifay diine yi, ñoom sëñ Moustapha Dem ci Jurbel, di ko baax kuy jàngale alquran ak ñaanal jullit ñi. Yal na Yàlla nangu ñaan yi ngay ñaan yépp te gën laa sàmm. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Xam naa li ëpp ci suñu nuyoo fii lañ koy jaarale ndax dëkkandoo gee kilifteef gi, waaye léeg-léeg ab sëriñ ak xat-xatam moo tax. Waaye nag ngir nga xam ne xel maa ngi ci yow ak ñi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu suñu ñu jaay Alxaaji Ousmane Ñang bu nget, waaye mboolem kilifa yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu. Sëriñ Baara bu sëñ Modou Faati Xëri, soxna Roqaya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di bëkki ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Di jaajëfal bu baax soppee Almisbaax yi nekk ci groupe WhatsApp bu Almisbaax, di bàyyi xel audio bi bu accès ci ñoom, waaye itam di jël waxtaan wi di ko tasaare seen kéemtalaayal kàttan. Fu mu àgg rek, yal na leen fekk ci jàmm, yal na Yàlla defal leen ci ay ngëneel te defal ñu ko ci. Jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye ak Imam Momar Seck, ñi nga xam ne ñi ngi noonu di door a wàcc, masawu leen coonay fanaan mi, ñaan Borom bi subxanahu wa taala def njàngale mi ñu doon jàngale yépp, yal na Yàlla def ko ci seen téere yi jëf, yal na Yàlla nangul leen te yokku leen a sàmm. Suñu bindu Almisbaax ci fajari gaawu yi, ñu ngi ci doon waxtaanee lu jëm ci wàllu dellu ci Borom bi subxanahu wa taala. Moom laa tudde woon fa firru ilallah, tam ne ci aaya alquran ji suñ Borom ne daw leen dellu ci Yàlla, wala daw leen dellu si ci man, bu dee noonu nga koy firee. Jotoon nañ cee waxtaan ay tomb yu bari ba agsi woon ci war a ñëw nag ci yenn ci aayaat yi nga xam ne day tegtale tuub, ndax dellu ci Yàlla moom mooy tuub. Waaye nag tuub daa am nuñ koy defee. Jotoon naa la ci indil ay misaal yu bari ak ay waxtaan yu bari. Ayatil quraanil karim yu tedd yooyu nga xam ne day tegtale ak tuub, mën nañ cee jiital aaya jane ca Suratul Baqara, te Borom bi subxanahu wa taala di fa ñaan ñaan ga, di ko jeexale ci waxfu anna waxfir lana warxamna anta mawlaana fanzurna alal xawmil kaafiriin. Aaya jooju buñ ko dee settantal, buñ demee ci boroom xam-xam bu mag ba Tafsirkat Qur'an ba di Ibnu Kathir rahimahullah day wax ne waxfu anna mooy li dox ci suñu diggante, fii ma baynana wa baynaka, li nga xam ne moo dox ci suñu diggante. Waaw, li dox suñu diggante ñun ak borom bi subxanahu wa taala ci ay tooñ, moom nga koy ñaan ne ko yàlla yàlla nag ñu ko jëllaleel, maanaam mu jëllale mel ne ku ko yëgut. Xam nga kilifa bu dee nit koo xamante ne dafa am grandeur, nekk nit ku kawe, ku am niveau, léeg-léeg nit dana ko tooñ waaye day jëllale, day mel ne defu ko dara. Waaw, jëllale googu muy jëllale, am niveau de dépassement, bàyyi yenn yi muy jàll, dayob kilifa la. Ku dut bàyyi dara mu jàll, léegi tey dootoo nekkati kilifa, ndax da ngay wàcc toujours, ngay wàcc ba gën a suufe. Ndax tooñ ki koy def daa matut, tooñ ki koy def daa matut. Foo fekk ab tooñkat xamal ne daa am ay manqué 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 mooy tax nit mën a tooñ. Faible mooy tax nit mën a tooñ. Moo xam nit lay tooñ ne moom, moo xam boroomam lay tooñ subhaanahu wa taala. Moo tax nit ki bu demee bay def bàkkaar fi mu ne wàcc na, wàcce na boppam, wàccee na niveau bi mu yor lu baree baree bari ba suufe, soog a mën a def bàkkaar yi nga xam ne moom lay def. Allahu akbar. Nga xamante ne léegi dafa njaay àlle ak bàyyi maam moo génn ci moom, mooy tax mu mën a def bàkkaar bi nga xam ne moom lay def. Ki nga xam ne dafa mat nag ba nekk ca kaw, moom baale da koy yomb, ndax pour mu maanaam fayu wala mu ñàkk a baale, moom it day wàcc ba fekk si la te parewut pour wàcc. Am na koo xam ne bi mu lay saaga moom dafa njaay àlle, moo tax mu mën a saaga, maanaam bàyyi ma la léegi niteetut, dafa suufe, mi ngi ci suufa suuf. Léegi yow pour nga fayu da ngay wàcc ba fekk si ko fi mu nekk. Xanaa nag bëggoo wàcc di ko fekk si fi mu nekk. Comme bëggoo wàcc di ko fekk si fi mu nekk, li ngay def mooy jëllale, da ngay mel ne dara taqu la, nga dem sa yoon. Parce que oto bi daw ci tëli bi, léeg-léeg mu joggi dara mu taq ci pneu yi, waaye du taxaw di ko fomp wala mu jàpp ne lii waruñ ko fi woon a teg, day continuer dem. Kon da nga koy jëllale. Am na loo yëg, am na loo yëg ci luñ la def, am na loo yëg ci ay tooñaange, waaye da nga koy jëllale. Borom bi subxanahu wa taala nag mooy ki nga xam ne màggandoowut ak kenn, al ali al kabir, waaw, al azim al jalil, kooku mooy borom bi subxanahu wa taala, ma ngi ca kaw a kaw a kaw, ca njobbaxtalu kawe. Moo tax moom waxuma sax mu ñuy baal, waaye nag mu jëllale, mu jëllaleel ñu, waaw, mu jëllaleel ñu, nga xamante ne li dox suñu diggante min taqsirina wa zalalina, loolu nag mu jëllaleel ñu ko. Waaw, gàttañlu gi ñu war, gi ñu gàttañlu suñu àq yi ñu ko war a jox, nga xam ne dañoo gàttañlu, waaye xam nañ ne du suñu moroom. Waaw, yàlla moom doom bi doomu aadama manki manki doomu aadama rek moo koy jàpp ba mu koy këll-këllee, waaye xam na ne yàlla du boroomam. Waaw, kenn ku nekk ñun yenn nga jant boo xam ne delloo nga lépp sa borom, wala ñëpp ñëw nañ ne la delloo ko sa borom, wala xam nga ne moom dong mooy ngand. Ndax saa su nekk nga xëy def effort yoo man ngir yóotu mel ni mbir te doo ci jot, te bu ko neexoon mu fanaan ci say loxo. Saa su nekk nga fanaanee wonk bu bët set te saafara saa ngi ci loxoom, moom dong mooy ngand. Waaw, moom dong mooy ngand. Waaw, moo tax bu ñekkee di la tooñ wala ñu lay moy, suñu yaram la, waaye suñu xol moom du jeng mukk, ndax xam na ne yow dong yaay ngand. Loolu ko Sëñ Tuubaa waxoon ca Matlabu Shifaa yi ba mu ñuy tinul. Waaw, wa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad, wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li duxfin yashharu. Daal di ko ne qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila xada, lakinnama talasul jawaarihi rek waaye afdaahumu. Kon borom bi subhaanahu wa taala moom ngay wax ne ko yàlla jëllaleel ñu. Kon jëllale mi ngi noonu. Waaye wax fir la naa bam ñu koy wax dafa wax ne fii maa baynanaa wa bayna ibadatika wala wa bayna ibadika. Yàlla yàlla nag ñu jéggal. Jéggal googu mooy liy dox suñ diggante ak suñ moroomi jaam ñi, liy dox suñ diggante ak suñ moroomi jaam ñi. Li ma bëgg a wax mooy yaa ngi tuub, waaye gis nga dafa bokk ci ñaan yi nga xam ne alquraanu karim da koo jàngale, mooy nit ki di ñaan njéggal, di ñaan njéggal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jëllaleel ko, waaye di ko ñaanal mu jéggal ko, di ko ñaanal mu yërëm ko. Waaw, mu yërëm ko. Yaa ngi koy ñaan saa su nekk. Walladina ida faalu faishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaxfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo def ay njombuteef, dañoo def bakkaar wala ñu tooñ seen bopp, fàttaliku yàlla, daw làqutu ci moom, jéggulu ko seeni bàkkaar, ndax xam giñ xam ne yàlla dong moo mën a baale ay bàkkaar.
Borom bi subhaanahu wa taala nee na gaa yooyu jasaauhum maxfiratun min rabbihim wa jannatin tajri min tahti al anhaaru xaalidina fiha wa nihma ajrul aamilin. Nee na ñooñu seenu fay ëllëg mooy aljanna. Yàlla nañ ca bokk. Seenu fay ëllëg mooy aljanna. Kon tuub lu jaadu la, lu war la, làqutuwaat ci ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala, wéeru ci moom lu war la. Ndax Iblis moom nga xam ne mooy suñu adversaire, moo ñëw ne Yàlla sa jaam ñii nga ma jëndee dinaa la woon ne la jëruñ ko, danaa tibb ci ñoom sëq bu rëy yóbbu sawara ñu ànd ak man. Kii tuub day daw di génn ci làngam di dellu ci làngu borom bi subhaanahu wa taala, loolu mooy tuub. Te Iblis dafa waxoon ne yaa rabbi wa izzatika laa azaalu axwi bani aadama maa daamat arwaahahum fi ajsaadihim. Iblis nee na yonent nee na borom bi subhaanahu wa taala maa ngi giñ ci sa tedd nga gi. Kon xam na ne Yàlla ponkal la moom li muy bandi bandi, ne ko duma dañ mukk, duma dañ mukk di jéem a bewloo doomu aadama. Waaw, di ko bewloo li feeg ruwam mi ngi ci yaramam. Laa ta'manu makaida shaytaani xabla firaaqi ruuxi fil abdaadi. Bu leen naagu mukk ci pexem seytaane li feeg seenug ruu mi ngi des ci seen biir yaram. Wa man yaxfiru zunuba illa allah, ay laa yaxfiruha ahadan siwa. Borom bi subhaanahu wa taala rek mooy ki nga xam ne moo mën a baale bàkkaar, mooy ki nga xam ne moo mën a baale bàkkaar. Walam yusiru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Ki nga xam ne day tuub du nuur ci biir bàkkaar ba noppi xam ne bàkkaar lay def. Ca saasa bi mu xamee ne dafa juum, ci lay dellu ci boroomam subhaanahu wa taala, tuub si waat ay bàkkaaram. Alam yaalamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi. Waaw, xanaa xamu leen ne borom bi subhaanahu wa taala mooy nangul jaam bi ak tuubam. Ku ko tuubal mu jéggal la, ku ko tuubal mu jéggal la. Da lay jéggal ba noppi du ca yam, waaye mu fay la, defalaat la ay xéewal, dugal la aljanna. Yëmut ci àjjana, waaye mu wax la xéewal yi nga xam ne moo nekk àjjana, door laa wax ne la nag mooy ki nga xam ne nag mooy faykat bu mag bi. Yàlla nañu boole fay. Moo tax illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat wa kaana allahu xafuran rahima. Wa man taaba wa amila saalihan fa innahu yatuubu ila allah, ila allahi mataab. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñi nga xamante ne dañoo tuub, bu fekkente ne lañ defoon ak weddi Yàlla la, bokkaale, ñu tuub ko ba noppi gëm Yàlla, wéetal ko. Wa amila amalan saaliha, bu fekkee bàkkaar bañ defoon bàkkaaru jëf-jëf ju ñaaw la, ñu dellu si waat jëf-jëf ju rafet. Borom bi nee na yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat, dama leen di soppil seen ñaawteef ya, defal leen ko mu nekk aw yiw. Danaa ci ñëw ci soppi googu nan la ko borom xam-xam yi déggee, muy mufassiruna yi, te mooy ñi nga xam ne rek ñooy jàngale alxuraan ak di ko interpréter. Ñi nga xam ne dañoo tuub tey def lu baax, borom bi subhaanahu wa taala seenu fay la la wax, mooy ñi nga xam ne dañoo tuub ci àdduna ci mboolem yi nga xam ne dañ ko doon def. Kon ki nga xam ne dafa def bàkkaar, bu koy tuub day bàyyi lam doon def, maanaam la nga yàqoon da ngay taxawaat taxaw tànki jéem koo defaraat sa kemtalaayal kàttan. Bu boobaa fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, maanaam li nga defoon ci ay bàkkaar, Yàlla waxul ne dama koy lakk, waaye dama koy jël soppil la ko ay tiyaaba, dama koy jël soppilaat la ko ay tiyaaba xasanaat. Nga xam ne bàkkaar bi nga defoon, palaasu bàkkaar bi ñu defal nga dem jëf fa jëfi jëf-jëf ju baax, loolu bu boobaa day mel ni bàkkaar ba soppaliku na lu baax, la nga yàqoon defaraat nga ko, kon fay nañ la ko aw yiw. Noonu la ko Ibnu Abbas di firee, humul muminuun kaanu min qabli imanihim ala sayyi'a fa raxaba allahu bihim ani sayyi'a fa xawalahum ila al asanaat fa abdalahum makaana sayyi'aati xasanaat. Nee na mooy ñi nga xamante ne dañoo ñëw dugg ci diine, waaye laataa ñuy def loolu dañ doon def ay bakkaar yu baree baree bari, di yàq lu bari. Bañ ñëwee nag fañ taxawoon di yàq, ñu taxawaat fa di defar, borom bi subhaanahu wa taala soppil leen lañ yàqoon tiyaaba ju toll ne buñ defaroon ni nga xam ne noonu lay toll. Saïd ibnu Jubayr nee na borom bi subhaanahu wa taala mooy soppil ñi nga xam ne dañ doon jaamu ay xërëm, gannaaw buñ ñëwee di jaamu borom bi subhaanahu wa taala, da leen koo sansel kon jaamu Yàlla gi mu soppil leen ko, maanaam jaamu gañ doon jaamu leneen lu dul Yàlla mu soppil leen ko léegi mu nekk ak jaamu borom bi subhaanahu wa taala.
Am na ñeneen ñu wax ne xeex biñ doon xeex jullit yi di leen jéem a rey moo soppeeku léegi ñëw ñuy xeex ñi nga xamante ne ay yéefar lañ. Am ñu wax ne takk gi ñu doon takk ci jigéen ñi di ko def ci ak bokkaale, ñi nekk ay bokkaale kat moom la leen Yàlla di soppil, jox leen ay jigéen ñoo xam ne ay jigéen ñi jullit lañ. Waaye Alxasanul Basri nee na borom bi subxanahu wa taala moo leen di soppil seen jëf yu ñaaw yañ defoon, mu soppil leen ko jëf yu baax. Nga xam ne bu doon bokkaale ga dañuy soppeeku léegi doon ay wéetalkati Yàlla. Buñ nekkoon ay kàccoor mu def leen ñu nekk ay nit ñu baax, biñ nekkee ay yéefar ñu soppeeku nekk ay jullit. Kon tuub daa war a soppi nit ki, loolu laa bëgg a wax. Tuub daa war a soppi nit ki. Nit ki tuub da koo war a soppi. Nga xam ne li nga yàqoon da ngay pare pour defar ko. Waaw, dangaa nekkoon nit kuy wax ca kaw di bandi di jaagar jaagar yi dem ak a ñëw, léegi nag da ngay doon koo xam ne nag da ngay dellu ginnaaw ci yooyu yëpp. Waaw, won ko ginnaaw sa kemtalaayal kàttan. Waaw, won ko ginnaaw sa kemtalaayal kàttan, tuub say bàkkaar. Ndax ki tuub moom ba borom bi jéggal ko daa mel ne day door a juddu, daa mel ne day door a judduwaat set wecc ak ay bàkkaar. Waaw, mooy ki nga xam ne dafa tuub dellu si ci borom subxanahu wa taala ci bépp bàkkaar bu mu def, kaana jalilan aw aqiran, kabiran aw saxiran, moo xam bàkkaar bu rëy la wala bu tuuti, bu ndaw wala bu ngande, yooyu yëpp mu tuub ko tuub gu rafet. Wa amila saaliha fa innahu yatuubu ila llahi almataab. Wa amila saaliha mooy doo wax tuub naa dongo, waaye da ngay dem defari nag. Da nga doon yàq, nekk ab yàqkat ci diine ji, léegi da ngay doon defarkat ci diine ji. Waaw, su fekkee artiste nga boo xamante ne da nga daan col ak sol goo xamante ne dañ la ciy roy, mu nekk lu yàq ci diine ji, nga bëgg a bàyyi, léegi nag da ngay fexee bokk ci ñi nga xam ne ay ambassadeurs yi diine la ñuy doon, di def noo xamante ni diine da ciy gañee, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngale diine. Fa inna Allaha yaqbalu tawbatahu. Bu boobaa nag borom bi subxanahu wa taala day nangu ak tuubam, ndax waxoon naa la léegi ne alam yaalamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi. Borom bi subxanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy baal jaam ñi. Yàlla nañu baal. Qul yaa ibadiya allasina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Borom bi subxanahu wa taala ci aaya yi wax ci wàllu tuub ak di ñu ci soññi, nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a def ay bàkkaar, da ngeen a tooñ seen bopp. Léeg-léeg nit dem ba toll foo xam ne yaakaar ne dootu baax, bari na ci penc mi di, parce que ñun ñoo lay àtte tëj la, damm ci caabi ji dugal la sa war a ñëw toog. Waaw, siise nañ ñëpp ba toog. Yàlla nee na bàyyi leen maag jaam ñi, dox leen sama digganteeg jaam ñi, génn leen ci. Waaw, nañ bàyyee Yàlla ak i jaamam, bu kenn àtte kenn, nañ bàyyee Yàlla ak i jaamam. Waaw, nee na yéen ñi nga xam ne xam ngeen ne def ngeen bàkkaar, bu leen jàkk, bu leen yaakaar ne mukk dootu leen baax. Waaw, yaa ibaadiya allasina asrafu ala anfusihim, moom la Oustaz Alioune Sall doon firee ne yéen ñi nga xam ne yaakaar ngeen ne dootu leen baax. Waaw, yéen ñi nga xam ne yaakaar ngeen ne dootu leen baax, allahu akbar. Nga xam ne danaan yéen ñu baax ñi kay ñaanal leen ñu rek, yéen kay yéene ne ci mbaax gi. Pourtant yow boo góorgóorloo rek da ngay bokk ci ñu baax ñi, parce que mën naa am kii nga naan ku baax la, bi muy am at yi nga am def na lu raw lii nga doon def, waaye dafa dëpp. Ma wax la ko tey, am na koo xam ne tey mi ngi toog ci kaw nit ñi fonk ko lool, mu nekk ab jaamukatu Yàlla bu wér, waaye nag bu la waxee lim jot a def ci dundam nga ne déedéet, waaye dafa dëpp. Teel a dëpp gi rek a ci am solo. Waaw, nga ne ko ñun xam nga ñun moom daanaka dañuy def nangam ak nangam, pourtant moom mi ngi koy wax da ko daan def. Bu ngeen ci duggoon ci waxtaan rek te Yàlla xiir ko ci ba mu rappelé la rek. Xam nga nag ñaare nit ku xas ba tuub tuub gu wér te doon ko baax du waxati ba ma cay toll. Waaye kon am na ñoo xam ne ñaan la ba ma cay toll, ba ma defee nangam, ba ma defee nangam, ba ma defee nangam, waaye anamu tey loolu lépp ma ngi ca gannaawam, fàtte na ko. Laa taqnatu min rahmatillah. Allahu akbar. Da ngay dab dabaatal rek, da ngay dab dabaatal. Gis nga muy man muy yow, nañ gëm ne li fee ñi ngi dese ay noyyi suñ kanam, lu ne mën nañ koo doon, lu ne mën nañ koo doon. Bul jàpp ne mukk dañ laa war a gën ba faaw, wala daa am ñu war a baax ba faaw, yow nga continuer di ñàkk solo ba faaw. Borom bi subxanahu wa taala tëralewut noonu àdduna, tëralewut noonu àdduna. Yitte ji nga ciy am rek moo ci am solo. Waaw, yitte ji ngay am rek moo ci am solo. Amal yitte, amal yitte, bàyyil di xam di denc. Waaw, amal yitte, bàyyil waajtaay wi, bàyyil waajtaay wi. Waaw, bàyyil waajtaay wi te fas yéene soobu nag ci yoon wi dabe. Waaw, te fas yéene soobu ci yoon wi dabe. Yàlla nee na ku góorgóorlu ma dimbali la. Waaw, ku góorgóorlu rek ma dimbali la. Wallazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Waaw, nee na ñi nga xam ne dañuy darngu jëm si ci man, Yàlla nee na maa leen di gàttandu bañ mën a samp seenu xel. Allahu akbar. Maa leen di gàttandu bañ mën a samp seenu xel ak si fañ jëm. Looy xaarati? Waaw, bi nga déggee ñu ne julli guddi daa baax, Jëlal sa programme bopp. Bul ne damay bàyyi ba suba, bul ne damay bàyyi ba ajjuma, bul ne damay bàyyi ba koor ga, wala damay bàyyi ba am jëkkër, wala damay bàyyi ba màggat. Déedéet, xamoo yooyu yëpp dana amam déet. Tàmbulil léegi. Buñ la nee ku baax dëgg mooy nit koo xam ne du wax lu du dëgg, bul ne ah liggéey bi ànd naag yooyu mënaguma koo bàyyi. Tàmbulil tey ne bis naka tey bàyyi naa wax lu du dëgg. Waaw, jëw baaxul, dafa araam. Tàmbulil bis naka tey nga ne dootuma jëw te tey ko. Boo rëccilee ba def ko nga tuub. Waaw, boo rëccilee ba def ko nga tuub. Sama xarit ba ne woon na ma maag yow moom ci jëw lañu fasante kóllëre, ma ne ko loolu ëpp naa def li. Waaye boo demee ba jëw te teyoo ko nga gaaw tuub. Waaw, nga gaaw tuub, tuub tuub gu wér, jàll ci leneen. Fen te tey ko nga bàyyi ko. Maanaam yi tax a baax programme la, programme la. Yàlla xam ne ne yombut ci kenn, yombut ci kenn, parce que bakkan dafee nekk te dafa am yum bëgg. Waaye bakkan moom du dara, mooy sa sentiment yi rek ak sa bëgg-bëgg ak sa yëg-yëg bi ngay am. Doo ko topp, doo jaamu sa bakkan. Waaw, doo jël sa bakkan def ko muy sa boroom nga di ko jaamu. Kon ki yaakaar ne dootu baax, Yàlla nee na bu ñëwee ma jéggal ko. Booy ñëw di baax, laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Yàlla nee na maay baale bàkkaar yépp, wa yaxfu an sayyi'a wa yaalamu ma tafaluun. Yàlla nee na damay baale bàkkaar, dama koy nangu. Wa huwa allasi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxfu an sayyi'at wa yaalamu ma tafaluun. Waaw, Yàlla nee na man Yàlla maay ki nga xam ne maay nangu ak tuub, tuubuk sama jaam ñi maa koy nangu. Ku ñëw ma baal la. Allahu akbar, ku ñëw ma baal la. Waaw, Yàlla nag ñu baal. Ku ñëw ma baal la. Yemu ci, waaye nee na maay jëlale ay ñaawteef. Waaw, maay fekk nit ku bandi ku def safaan ba tàyyi, mu ñëw tuub, ma muur ko mbalaanum yiw ba ñëpp jàpp ne dafa baax. Fàtte la jàlloon, man it ma fàtte fàttelu ko. Waaye xam naa li ngeen doon def, xam naa leen. Yàlla nee na xam naa lépp, waaye du ma wàññi dara, parce que man ngeen jaamu ma taxul ma doon Yàlla. Kon ngeen mooy ma du tee ma doon Yàlla. Ñëw leen, ku tuub ma jéggal la. Wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ku tuub ma jéggal la, ku tuub ma jéggal la. Allahu akbar. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom subhaanahu wa taala day bég, day bég, day bég mbég moo xam ne jéggi na dayoo su fekkee jaamam bi dafa tuub. Allahu akbar. Yàlla bu jaam bi ñëwee taq rippa ci bàkkaar, ñëw ne ko Yàlla jéggal ma, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ boroom day bég. Allahu akbar, day bég mbég mu rëy. Allahu akbar. Ndax dellu si gi jaam bi dellu si ci moom, mu yëg ni ñàkk ko. Nee na ba gën a bég sax waa ja nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ci misaal. Nee na waa ji daa yor gëléemam, ci gëléem gi ci la def cereem ak soowam ak yépp a ngi ci mbuus gi ci kaw gëléem gi. Mu war ko far gëléem ga rëcc ko. Waaw, gëléem ga daal xamul lu mu doon def rek, gëléem ga ne mes ci àll bi. Mu wër koo wër a wër a wër a wër ba sonn, gisul gëléem gi. Nga xam ne moom xamatul lu muy def, xiif na, mar na, sonn na, xamul dara, mi ngi ci ndànd foy foy gi. Mu tëdd ca ron garab ga di xaar dee, ndax moom xam na ne dee moo fi sës. Ba mu demee bay jàppantee ki nelaw, naagu ci boppam, jàpp ne faatoo ci des, mu siggi rek yem ci gëléem gi mu taxaw ci kanamam. Ndaay ndekki gëléem gi daa wër a wër a wër ba dellu si waat taxaw tiim ko. Waa ji ne xifeet yem ci gëléem gi te da koo réerle woon, jaaxle loolu. Waa ji jóg jàpp ci laabi gëléem gi, waaw, daal di wax ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yàlla tey yaay jaam bi. Subhanallah, tey moom yaay jaam bi, man maa Yàlla, man maa Yàlla. Daa kontaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne axta min shiddatil farax. Waaw, kontaan te lu rëy moo ko juumloo. Borom subhaanahu wa taala du ko jàppee, maanaam émotion, noonu ngeen koy waxee soxna Aram Silla, émotion bi moo ko jàpp ba bi muy wax baat boobu tëyu ko, bi muy wax baat boobu tëyu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na suñ borom bu jaam bi ñëwee sukk ci kanamam ne ko Yàlla jéggal ma tuub si, mbégte mi muy am moo gën a rëy mbégte mi waa ji di am. Imagineel waa ji mbégte mi mu am ni mu toll, mbégte mi mu am ni mu toll. Allahu akbar. Mi ngi mel ne nga am soxla soo xamante ne nee nañ la sëñ bi dañuy couper courant bi wala ceeb bi jeex na ci misaal. Xam nga mën nga koo xeeb ndax dalaa dëlul ba nga jaaxle lool, nga jékki-jékki rek am lu ne ci nga xool muy loo xam ne réglé na problème yépp. C'est bul bàkku de, dellool borom bi subhaanahu wa taala lépp. Noonu la ab jullit di def. Waaye borom bi subhaanahu wa taala li ma yitteel mooy bu nit ki raamee ñëw sukk ci kanamam ne groupe ne ko Yàlla jéggal ma, suñ borom subhaanahu wa taala lillahi asadu faraxa faraxa bi tawbatil abd xiina yatuuba ilayhi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ boroom subhaanahu wa taala mooy gën a bég, mooy gën a bég ku mas a bég ci bu jaam bi ñëwee sukk ci kanamam ne ko yàlla jéggal ma. Wa yaxfu ani sayiaat alam yaalamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata an ibaadi. Xanaa xamu leen ne yàlla mooy baale bàkkaaram. Nañ daw làqatu ci moom mu jéggal ñu. Yàlla ñu jéggal, defal ñu fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Yàlla nañu yàlla boole nangul, yàlla nañu yàlla boole sàmm, yàlla nañu yàlla defal kendalu jàmm. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax te di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit yépp ci weeru safar wi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala cër yim ci defal nit ñu baax ñi, defal ci suñu maam Seex Ahmad Bamba yiwu rëy wi nga xam ne moom la ko ci defal ba ñuy wax ne nañ ko ci santle boroomam. Yàlla na yiw woowu tasaaroo ci àdduna si yépp, tasaaroo ci biir réew mi, tawat jeeg mbënd meeg coow leeg wax yu sew yeeg yépp jóge fi. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.